Mu ngi ñëw ci koor. Koor jaamu Yàlla la guy tàggat ak ruuxu. Waaye nag fait négatif la ci bakkan. Bakkan moom koor benn fait négatif la ci moom, amalun salbi ala nafs. Bakkan bëggu ci dara laa bëgg a wax. Waaye dafay tàggat ak rooxu. Nee na koor day waajal bakkan, waajal nit pour mu ragal Yàlla. Koor day tax nit ki mën a fuglu Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu. Koor dafay yar namma nammi nit. Koor dafay miinal nit ki di ko tàmmal muñ. Koor day tax nit ki mën a yenu ay metit. Loolu moo tax Yonent bi ne koor mooy genn wàlli muñ. Koor lu metti la ci bakkan. Koor dëggam nag lu metti metti dëgg la ci bakkan bi, ndax danga koy xañ lépp li mu doon bànneexoo. Moo tax Alquran bu mu indee koor dafay def ak ñun talatuf, maanaa wax ji nooy lay tàmbali, ndax xam na ne koor lu metti la. Muy nooyal di leewaayu di wax di wax, ndaxte leete ni mu mettee nu nangu ko. Dafa njëkk a wax ne su mettee it du yéen laa ko njëkk a teg, tegoon naa ko xeet yu jëkk yi ñu muñ. Kooku talaatuf la ak ñun. Mu teg ci ne ndaxam yàggut, lu mu bari bari 30 fan la, ay fan rekk la yu ñuy lim, di nooyal ndax ñu nangu ko. Mu teg ci ne te ku feebar sax wala muy tukki mën naa ñàkk woor ba weer wala mu dellu si. Mu teg ci ne ki màggat lool wala ko am feebar bu wérul ba bu wooree nar caa dee sax, kooku day natt joxe fidya, waaye woorloowuma ko. Yii yëpp talaatuf la Alquran di def ndax ñu nangu ko. Loolu moo di koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nit ñi xamoon barke ak njariñ li nekk ci weeru koor, kon dinañu mébét at mi yépp nekk weeru koor wala genn wàlli at mi. Koor nag warul lu mooy ki ci am kàttan, mooy ki man ci wér, ki ko àttan. Kuy tukki su ko mënul booleeg woor bu mu woor na leb. Ku wopp su ko mënta booleeg ko woor na leb. Bu wéree mu fay, bu wérut wala muy feebar bu dul wér mu xam ne day jotu rek. Ñi feebar ak tukki, kooku boole ko koor coono bu metti la, mën naa indi alku, te Yàlla buggut ci ñun lu mooy lu yomb. Moo tax mu ne nañu fay, fay war na leen. Ki ci mënta nga xam ne du mën a fay mukk nag, kooku day jotu. Tukki mooma nag demal ci fuqaawo yi ñoo lay wax nu muy tollu, waaye fii moom du ca àgg, daf koy bëmbëstën. Am na ñu wax 80 kilomètre, ñu ne 70. Fidya nag koo xam ne itam dafa mage wala estomac bu dul wér la, opéré nañ ba sonn mënuñ ci dara, wala koo xam ne dafa mage wala boog dafa am feebar boo xam ne su xiifee day bëgg a alku, wala bu wooree balaa ngoon mu tëdd, ñu koy sotti ndox ak fa leen yóbbu hôpital ndax du mën a muñ xiif wala mar, kooku du woor ndax loolu dafa taqoog moom, kooku day jotu. Moom la Alquran di wax ci biir. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, kutiba farataaleef na, tegeef na aleykum ci yéen siyaamu koor. Ah, loolu de métti na. Mu ne warul métti nag, kama kutiba naka farataaleefee koor ala alladina ci ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon ci xeet de, yahud yi daanañu woor, nasaraan yi daanañu woor, rome yi daanañu woor, égyptiens yu njëkk yi daanañu woor, grec yi daanañu woor te l'islam taxut, chinois yi sax Buñ daan song seenam noon dañ daan woor. Kon nag kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla ne laallakum boo yéen tattaquun ngeen ragal Yàlla. Taqwa moom ci koor la, ci koor la nga koy amee de. Ayyaaman ay fan la, maadudaatin yu ñu lim. Fa man kaana ku nekk na minkum ci yéen maridan di aji wopp, aw ala safarin wala mu nekk ci jinaahu safar, fa iddatun war na mu wuutal ko min ayaamin ci ay fan uxara yeneen su ko neexee. Wa ala alladina war na ñi nga xam ne yutiquunahu danañ ko attan ak coono buy bëgg a génnee seen bakkan, fidyatun jotu taamu miskin. Jalaalayni rahimahumullah, Jalaal dafa wax ne nañ fi nattale laa wa ala alladina laa yutiquunahu. Boo amee Jalaal loolu la fay bind, ñi nga xam ne mënuñu ko loolu la koy firee. Or jarutoon nattale laa, ndax ataaqa yutiqu ay faalahu bi juhdin jahidin yakaadu yamuutu fihi. Ataaqa yutiqu mooy loo xam ne def nga ko xaw caa dee. Kon jarul laa. Wa ala alladina war na ñi nga xam ne yutiquunahu mën nañ ko ak kattan loo xam ne danañ ca xaw a dee, war na leen fidyatun jotu ñu ñàkk woor, mooy taamu miskin, leel ay miskin de. Fa man tatawaa ku coobarewu na xayran aw yiw, fa wa loolu xayrun moo gën la woo ñeel ko. Maanaam buñ ne bés bu ne benn mudd, nga def bés bu ne ñaari mudd, ah looloo gën. Ña tukki woon nag, wa an tasuumu ak feebar bu ndaw ba, boo ko mënee boole koor, wala tukki ma soo ko mënee boole koor, wa an tasuumu, Yàlla ne su ngeen wooroon xayrun moo gën lakum ñeel leen, in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam loolu de. Ndax fay koor dafa metti, kon bi ngay tukki boo wooroon moo gën de. Feebar bi it buy bu ndaw nga mën koo boole koor moo gënoon, ndax fay neexut de. Shahru ramadan, weeru koor, lazi mooy weer wi nga xam ne unzila wàcce na fii ci alquran, alquran. Koor a nga wàcce ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga, ca ba ñuy waaj a xare ji xare Badar, ci la koor wàcc. Moo tax ñu ne Xadijatu wóorut ndax koor fekk ko fi, moom Màkk la génne àddina, te gannaaw gàddaay la koor ñëw. Ma ngi wàcc ci 26 fan ci weeru baraxlu ci guddi bët set weer wi xëy. Ñu teg ci ñaari fan rek yonent bi woor, ñëpp woor, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu ne 9 weeru koor la woor wala 8, dal di génn àddina. Buur ne weeru koor nag mooy weer wi nga xam ne bu fekkee ba da nga koy wër ci weer wi, dafa mel ni ko am ñuy laaj luy Ramadan. Mu ne lazi mooy bi nga xam ne unzila wàcceef na fi ci fii ci alquran, alquran ci lañ wàcce alquran, hudan mu nekk dim njub li naa si ñeel nit ñi, wa bayinaat mu nekk di luy biral, minal hudaa ci njub, wal furqaan tey teqale dëgg ak fen. Fa man shahida ku fekkee na, fa man shahida ku teewe na, fa man shahida ku gis na, minkum ci yéen shaara weer wa, fal yasumu na ko woor de. Képp ku gis terute la, wala nga fekk mu fekk la fii, wala nga dégg ko nga am ci xibaar, na nga ko woor. Wa man kaana ku nekk na nag maridan di aji wopp, aw ala safarin wala mu nekk cim tukki. Waxoon na ko ca gannaaw, waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk, moo tax mu baamtu ko, waaye fasaadi taxut. Waxoon na ca gannaaw ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, mu ñëwaat ne wa man kaana maridan, wa andiwut léegi minkum, aw ala safarin fa iddatun, war na mu wuutal ko min ayamin ci fan uxara yeneen de. Yuridullahu bëgg na Yàlla mbin bikum ci yeneen yusra ak jàppandi. Loolu ulamaul bayaan indi nañ ci ak leeral, moo di ne bu ñu waxee ne altine ji ñëw mooy fan bés bu njëkk ci weeru koor, nga leb ko ndax dangaa tukki, léegi danga ko fayaat bu koor gi jeexee. Wante altine jooju njëkk ci weeru koor du dellu seeti mukk mukk mukk, beneen fan rek nga woor. Looloy fa iddatun min ayaamin uxar, uutal ko yeneen i fan rek, sharia la ko teg, waaye joojo moom raw na la. Fani weeri koor moom bu la ci raw, boo ko lebee itam sharia teg na la fay, waaye yooye moom raw nañ la, ngay wut yeneen rek. Fa iddatun na ko wuutal rek min ayaamin ci ay fan rek uxara yeneen, waaye yee moom raw na. Yuridu laahu bëgg na Yàlla bikum ci yéen Al yusra, ak yombal. Wala yuridu, bëggul, bikum, ci yéen, al usra, ak jafe de. Wali tukmilu, ak ngeen matal, al iddata, lim ba ba mat. Wali tukabbiru, ngeen màggal laa Yàlla, ala ma hadakum, ngi lim leen jubal. Wala lakum, booy yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla de. Waaye bàyyi na loolu, waaye bàyyee gudd li aju ci biir koor, mooy waxtu wu ñuy jàppoog waxtu wu ñuy bàyyi lekk ak naan guddi gi ak njël geeg ñu demee ni ki noonu. Am na ñoo xam ne duñ def lu mooy déglu kii nodd. Bu salaatoo rek ñu ne bàyyi lekk ak naan jot na. Waaye Yonent bi nee na woon guddi gi di leen lekk di naan, bu leen déglu Bilaal, ndax Bilaal day nodd ci digg guddi, ci njël gu jëkk lay nodd rek salaatu. Loolu mooy tazin. Na ngeen bàyyi nag Ibnu Umu Maktum, moom balaa nodd dañ ko naan góor gi bët set na, mu daal di taxaw ci biti yuuxu rek daal di salaatu. Mu ne kon bu leen déglu Bilaal, inna di fi leyl, xaar leen ba Ibnu Umu Maktum nodd, moom bu noddee rek fajar ñëw na, ngeen bàyyi lekk ak naan. Loolu mooy sunna. Léegi rek am na ku ne ma dama doon woor, ma dégg seen jumaa ji salaatu rek, ma bàyyi ne duma lekk naanati, ma toog lu yàgg julli wuñu. Ma ne waaw, ñun sun jumaa noonu la ñuy def, dañuy salaatu bu julli desee 15 minit, ndax ki doon lekk gaawtu, ki doon waaje julli jàpp gaawtu, ñu muñ. Makkit noonu la ak Medina, danañu nodd lu yàgg salaatu, nit ñi di kër kër yi lu mat 15 minutes, 20 minutes, ñu door a mën a julli. Ndax nodd loolu lay jëriñ, waaye boo toogee ba fajar ji ñëw nga door a salaatu, daanaka amatul njëriñ, ndax ku waajit léegi raw nañ ko. Loolu moo la sharia di àtte ci guddi koor. Mu ne nañ ci lekk di naan ba xàmmee rëddu weex ak fajar gi ci lëndëmu guddi gi. Saaba yi am nañu wax ne dañ daan jël di fanaanoo ay wéet, ay wëñ yu weex ak yu ñuul. Boo ne ñamaas ñamaas dem xool, boo leen mënta xàmmee rek nga lekk naan. Bu bët setee ba nga xàmmee leen nag rek, bii ñuul na, bi weex na, nga bàyyi. Yonent bi ne waxuma loolu da, Alquran dafa wax ne ba ngeen xàmmi weexaayu fajar gi ci lëndëm ak guddi gi, loolu la wax. Rëddu fajar la, waaye du ay wëñ, ndax xaytu day firi wëñ ni muy firi aw rëdd. Naka noonu bi koor di door a ñëw, koor ci sharia bani Israila, ci sharia Zakariya, ku woor doo lekk, doo naan, doo wax ba jant so. Loolu moo doon sharia Zakariya. Moo tax Mariama ba la ko dal, la ko dal, ba mu ko dalee, ñu ñëw di ko laaj, daf ne: "Inni nazartu lirrahmani sawman", tey damaa wooral Yàlla. Te sharia Zakariya ku ci woor doo wax, waaye suñ sharia nag ku ci woor moom daa wax, waaye bul wax lu bon nag. Gannaaw loolu dañ daan def ne kuy woor feeg nelawoo, lekkal, naanal, defal lu la neex, waaye boo xasee nelaw ba yeewu rekk, amatul lekk, amatul naan. Loolu moo njëkkoon a am. Beneen bi moo di ne daawuñu jege seen waa kër ci guddi koor. Ni ñuy wooree bëccëg bi, noonu lañ daan wooree guddi gi itam ca waa kër ga, duñu leen jege. Ndeke loolu nag dem nañ ci lu yàgg, am ci gaa yi ñoo xam ne bu guddee ñoom duñ def loola, danañ leen jege, waaye dañ koy nëbb nag, ndax kenn du ko fekkee. Omar Ibnul Xattaab genn guddi moom mu jege waa këram, daal di ñëw ci Yonent bi ne ko alkuna. Mu ne ko loo def? Mu ne damaa jege sama waa kër ci guddi koor gi te aaye woon nañ ko, kon man alkuna. Alquran wàcce nag ne léegi bàyyi naa loolu, guddi gi moom tereetuma leen ko.
Am na ci yéen sax ñu daan wor seen bopp di ko def di ko nëbb. Xanaa Omar a ko wax rek, moo tax loolu lay wax nag ne yow yonent bi, wa ida saalaka, bu la laajee, anni, ci man, ibaadi yi, sama jaam yi, bu fekkee ne yonent bi nit ñi ñëw nañ laaj la ne ana Yàlla, loo leen di wax? Wax leen ne fa inni man qaribun, ku leen jege laa mu ñoom ñi may laaj, jege naa be ujibu, dinaa wuyu, daawata daa'i, woote kuy woote, ida daani, dem woona ma, ujibu, dinaa nangu, daawata daa'i, ñaan ak kuy ñaan, ida daani, bu ma ñaanee de. Ndax am na ku jege te boo ko wooyee du la dégg. Man nag dama laa jege ba boo wooyee ma dégg la, boo ñaanee ma may la. Falyastajibu lii, kon ma it su ma leen wooyee jëm ci topp ma, nañ ma woy si, wal yuminu, nañu gëm bii ci man, laallahum, booy yow ñoom, laallahum, ndax ñoom, yarshuduna, ñu jub de. Uxilla, dagana leef na, lakum, ñeel leen, laylata siyaami, guddi koor yi, rafasu, jotee, ila nisaayikum, ak seeni soxna, ndax hun na ñoom kat libaasun, ñooy koddaay, lakum, ñeel leen, wa antum, yéen it, libaasun, koddaay ngeen, lahunna, ñeel leen de. Ñii duñ mën a muñ ñii, ñele duñ mën a muñ ñele, ñele ñooy sutural ñee, ñele yi sutural ñele. Alimallahu, xam na Yàlla ne, annakum, yéen, kuntum, nekkoon ngeen balaa ma koo daganal, taxtaanuuna, daan wuruj, anfusakum, seen bopp. Yàlla dara rawu ko, moom xam na lépp de. Tey nag fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen, wa afa, bale na, ankum, ci yéen. Fal aana, léegi gannaaw tey, bashiruhunna, na ngeen jonjoo ak ñoom ci guddi koor gi, wabtaxoo, sakku leen, maa kataba, la nga xam ne bind na ko laaw Yàlla, lakum, ñeel leen, mooy lim leen ci jox de. Wa kuloo, lekk leen, washrabu, naan leen ci guddi koor, xataa yatabayyana, ba bët a biree, lakum, ñeel leen, alxaytu, rëdd wa, alabyadu, wa di aji weex, min alxayti, ci rëdd wi, alaswadi, wu di aji ñuul. Boo ko firee ay wëñ rek da ngay dal di jaaxle. Min alfajari, ca laala moom fajar la, dañoo déggut. Waaye Yàlla ngi ci teg min alfajari, ndax bi mu ne xaytul abyadu min alxaytul aswadi min alfajari, laysa min alxuyuti walakin min alfajari. Suma atimu, na ngeen woor, ngeen matal siyaama, koor ga, ila layli, jëm ci guddi. Wala tubashiruhunna, bu leen jonjoog soxna ya nag, wa antum, te mbir moom yéen, akifuuna, way sax ngeen, fil masajidi, ci jàkk ya. Tilka, loolu, hududullahi, mooy day la Yàlla, fala taqrabuha, bu leen ko jege. Ku ciy def li'tikaaf, li'tikaaf xeetu jaamu Yàlla la, nit ki day dëkk ci jàkk ja ci weeru koor, du dem këram. Ku ciy def loolu nag, jamono jooju du mën a joteeg soxnaam ci guddi koor, moom bokku ca. Kazalika, naka noonu, yubayyinu, lay biral laaw Yàlla, ayaati, alquranam, li naa si ñeel nit ñi, laallahum, ndax ñoom, yattaquuna, ñu ragal Yàlla de. Bay na loolu, ma ngi jëm ci muamala, jëflante diggante nit ñi ak nit ñi. Nit ki buñ ko santee ab liggéey di ko ca fay, mu nangu ko, na ko liggéey rek, jarul mu cay laaj ak neexal, jarul mu cay laaj ku ko ger. Taxawal fii, ku ñëw ne narang jaar fii am lii, bu la kenn jox lenn nga tëbal ko. Loolu mooy xeeti richwa, daganut. Daganut ci yow miñ koy jox nga di ko lekk yi, waroo koo jox, ndax danga ko koy tàmmal, xiir ko ca, bu ëllëgee mu di ko def. Wala taakulu, bu leen lekk, amwaalakum, seeni alal, baynakum, seen diggante, bil baatili, ci ay caaxaan, wa tudloo, ngeen di sànni, ngeen di gaaw di joxe, biyaa, ci alal ja, ilal xukkaami, jëm ci ñey attee, li taakulu, ngir ngeen lekk, fariqan, ab kuré, min amwaali naasi, ci alal nit ñi, bil ismi, ci bakkaar, wa antum, te yéen, taalamuuna, yéen a ngi xam ne loolu daganut. Bay na loolu. Yasalunaka anil ahillati. Yàlla rot na ci Alquran baatab yasalunaka 15 yoon. Dañuy ñëw di laaj yonent bi, muy tontu. Mu ngi ñëw nag ci saar yi ma lay wax si. Ye ca gën a bari ci saar wi nu nekk la nekk. Yasalunaka anil ahillati moo njëkk, mu ngi nii nuy jàng si. Daan jotaat yasalunaka maza yunfiquun. Daan jotaat yasalunaka anil shahril harami. Yasalunaka anil xamri. Yasalunaka maza yunfiquun. Yasalunaka anil yatama.
Yasalunaka anil maxiidi, juróom-ñaari yasalunaka mu ngi ci suratul Baqara. Am na benn bu ñëw ci Maïda, yasalunaka maada uxilla lahum. Am na ñaar yu ñëw ci Laaraaf, yasalunaka ani saa ak yasalunaka ka annaka xafiyun. Am na benn bu ñëw ci Lanfaal, yasalunaka anil anfaali. Am na benn bu ñëw ci Isra, yasalunaka ani ruux. Am na benn bu ñëw ci Kahfi, yasalunaka an dil qarnayni. Am na benn bu ñëw ci suratu Taaha, yasalunaka anil jibaali. Ba ca mujj ma ngi ca saari gune ya, suratu Naziati, yasalunaka ani saa ayaana mursaha. Loolu bu fekkee ne am na lu muy tekki, dafay tekki ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàllaa ko yónni ci xeet wi, waaye mësula noppalu, amuloon bëkk néeg, amul fatu na, amul làqatu na. Waxtu wu nekk rek jaam yaa ngi ko topp di ko laaj. Te it am nañ sañ-sañ bu baree bari ci moom pour laaj ko, ndax moom la Yàlla yónni ci xeet wi. Nit nag bu la Yàlla tegee ci kanam aw xeet, waroo mën a doxaleem ñag seen diggante ba duñ jot si ci yow di la laaj, ndax loolee nga fa nekkee. Loolu moo tax noonu la bëree ci Alquran 15 yoon. Buur ne yasalunaka anil ahillati, dañoo ñëw ne ko su fekkee ne Yàlla la yónni, weer wi lan lay def nii? Léeg-léeg mu sew di rëy di rëy ba ron di wàññeeku di wàññeeku ba yàgg gisatuñ ko. Lii lu ko waral? Bu fekkee ne Yàlla la yónni danga ko xam, wax ko. Yàlla ne ak kër boo cay dem da ngay jaar ca bunt ba. Albaytu ci lugal arabiya moo di am néeg, wale waa wante albaytu ci lugal hijaziya, te ci ñoom la Alquran wàcc. Nitug Makka ak Madina Hijaz bu waxee baytu ak kër la, waaye du itam néeg. Kon Alquran bu tuddee baytu ci lugatu ahlu Makka wal Madina ahlul Hijaz, kon baytu kër la. Ba léegi boo demee Makka dañ naan baytu fulaan, yaani daaruhu aw manzilu. Loolu mooy lugatu ahlul Hijaz. Yàlla nag ne kuy dem ci kër bul pootu ko, booy dem ci kër na nga jaar ca bunt ba. Lan la bëgg a wax? Ki Yàlla yónni pour jubal mbindeef yi, mu faj amraadul quluub yi, mu defar jikkoy nit ñi, mu jaamuloo leen Yàlla, fexe bañ wattandiku mbugalam Yàlla. Ku ñu yónni ngir loolu, soo koy laaj na nga ko laaj yu jëm ci Yàlla, nu ñuy jaamook nu ñuy jege Yàlla, waaye waroo di ko laaj ay question scientifique, mbiri xam-xam ak mbiri géographie waroo ko laaj. Xam nañ ne réerewu ko, ndax ku Yàlla yónni doo réere dara. Waaye nag na nga ko laaj lañ ko yónni woon. Lañ ko yónni woon du wut ay question scientifique, donte réerewu ko. Kon nag loolu lay léebu ne kuy ñëw ci kër jaaral ci bunt ba, kii liñ ko yónni woon du loolu, door a firi. Moo tax mu ne yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil ahillati, ci teruteli, terutel weer. Weer wi day sew kal urjanil qadim. Loolu lu tax muy mel noonu? Qul, tontul ne hiya moom mawaqitu, sàkkal nit ñi ay waxtu la, li naa si ñeel nit ñi. Su teroo ñu ne koor ñëw na, su terootee ñu ne wari ñëw na, bu terootee ñu ne aj ñëw na de. Kon mawaqitu ay waxtu la, li naa si ñeel nit ñi, wal xajji, ak ñuy xam ci waxtu aj. Lii daal moo waral weer wi di teru ak di dee, lii moo ko waral.
Xanaa tontu na ko. Yàlla door a yedd nag ne walaysal birru, waaye bokkut ci baax nag, antaatu ngeen di dikkal al buyoota kër ya min dooriha ca gannaawam. Kër kenn du ko jógee ci pëjj ba, kër yoon du ci jaar de. Walakin al birra, waaye baax kay, man ittaqa, mooy ku ragal Yàlla ba xam kii lu tax ñu yónni ko. Waatoo dikkee leen ëllëg al buyoota kër yépp min abwaabiha ci bunt ya, bu leen pootu. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, laallakum boo yéen tuflihuuna ngeen texe de. Bay na loolu.